أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخدمه سوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziyaare, di leen baal àq ba baax a baax ci weeru kooru tedd wi, te di leen baal àq. Tey jii di altine, ñu nekk ci atum 1444, 1443. Tey jii di neuvième jour, neuvième weer, kon ñu nekk ci 16e jour bi, mu tolloog atum 2022, quatrième mois, 18e jour. Ñu leen nuyu baax a baax, di leen ziar, di wax rek nag képp koo xam ne yaa ngi suivre site bii di Sahadatou Toulab TV te am ay laajte rek, su la neexee mën nga kaa yónnee si numéro bii 78 574 59 73. Mbokk ci yónnee rek, incha Allah dina ñëw. Tey nag ñi ñëw ak yéen seen tontu laaj, comme niñ ko waxoon démb rek, laaj yu jëm ci wàllu julli ajuma ak lépp la ci aju, ànd ak ci mbokkum taalibe Cheikh Bara Diop mu dëkk Touba Guy Mbind. Kon xanaa ñu jox ko rek mu tàmbali, bu ko defee ñu commencé liggéey bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanalit ab xalifaam Cheikh Muntaxal Bachir, di ko ñaanal xalifab Cheikh Ibrahim Serigne Bachiru Anta Ñang, sunu boroom guddal seeni fan ba liñ bëgg a liggéey ci yoonu murid lépp ñu liggéey ko. Di ko ñaanalit xalifab Cheikh Mouhamad Lamine Cheikh Moustapha, sunu boroom defal ko lim bëgg. Di ko ñaanalit boroom bërëb bi Cheikh Abdourahman, sunu boroom defal ko lépp lu mu bëgg ci tasaare ko ci xam-xam mu am ko. Di ko ñaanal suñu jawrin Cheikh Abdou Lahad Ndiaye, di ñaanalit képp ku nekk ci daara ji, sunu boroom defal la li nga bëgg. Di ñaanal képp ku teew ak kuy teewlu, sunu boroom defal la li nga fi wut, lépp loo fi déggee muy sa njariñ. Wasalaam.
Jërëjëf si nuyu yi am solo yooyu. Laajte bu njëkk bi, mbokk mi day laajte lan mooy àtteeb ku bàyyi julli ajuma te amul benn ngànt.
Waaw, alhamdulillah. Mu ne kii dafay laaj ku bàyyi julli ajuma te amul ngànt. Dañuy wax ne julli ajuma farata la, dafa war. Képp koo xam ne da nga koo bàyyi te amoo ngànt, am nga bàkkaar. Wax nañ ne yonente bi waxoon na it ne képp koo xam ne bàyyi nga ñetti julli ajuma yoo xam ne julli jiwoo ko, am naa fekk nga. Wallahu taala ahlam.
Jazakallahu xayran. Ñaareelu laaj bi, mbokk mi day laajte ñan la julli ajuma war.
Alhamdulillah. Mu ne dafay laajte ñi nga xam ne ñoom la julli ajuma war. Waaw, julli ajuma ñi nga xam ne ñoom la war mooy muskalaf. Julli ajuma warut gone. Bala laa julli ajuma war, faaw da ngaa doon muskalaf. Ki ci topp mooy góor. Kon jigéen julli ajuma waru ko. Waaye nag bu fekkee ne dafa nekk jigéen goo xam ne màgget la, maanaam amatut, maanaam lu ñu xool ci moom, maanaam góor ñi gëstootuñ ko, kooku dagan na mu julli ajuma. Bu fekkee ne nag dafa nekk jigéen goo xam ne bu ko góor ñi xoolee mën na ñoo am ci moom fitna, kooku moom bu boobaa day araam mu julli ji ajuma. Ka ca topp mooy gor. Jamono ja dañ daan teqale gor ak jaam, ki nga xam ne moom la julli ajuma war mooy gor. Kon jaam jamono jooja julli ajuma waru ko. Ka ca toppaat mooy ki nga xam ne dafa dëkk ci dëkk bi. Al istitaan mooy koo xam ne dafa dëkk ci dëkk bi. Loolu da ngay wax ne dafay am ñaari maanaa. Benn maanaa bi mooy dafa dëkk ci jëmmi dëkk bi nga xam ne ci la jumaa ji ne.
Beneen maxnaa bi mooy maanaam dafay doon koo xam ne maanaam dafay sax di wëy, doon koo xam ne day yéenee sax di wëy. Ginnaaw bi nga xamee ne kooku jàll na, ki ci toppaat mooy xaribul balad, koo xam ne dafa jege dëkk bi, maanaam dëkkut ca jëmbi dëkk ba jumaa ja ne, waaye lim soree jumaa ji diggante ba mu dëkk ak sooroolu jumaa ji buñ ko doon xool day toll 6 kilomètre ba mu yées ko, kooku julli ajuma war na ko. Ka ca toppaat mooy ashia, maam ku wér. Julli ajuma bala laa war faaw da ngay wér. Dana bokk na sax ci ngant yi julli ajuma maanaam tawat. Wallahu taala alam.
Jazakallahu xayran. Ñetteelu laaj bi, mbokk mi day laaj ndax waxtu wi imaam bi xutba dagan na ku fa naafile.
Alhamdulillah. Mu ne ndax waxtu wi nga xam ne moom la imaam di xutba ndax dagan na nga naafile fa? Déedéet, waxtu wi nga xam ne moom la imaam di xutba moom dafa xaraam nga naafile ci. Ci imaam moom buy xutba dara sañoo koo def. Kon imaam di xutba ngay naafile, loolu dafa xaraam. Wallahu taala ahlam.
Jazakallahu xayran. Ñeenteelu laaj bi, mbokk mi day laajte koo xam ne dañ ko julli jiitu ci julli ajuma, nga xam ne amul ci julli gi dara, nu muy faye, nan lay jullee, ndax day julli tisbaar wala day fay ajuma gi?
Alhamdulillah. Mu ne koo xam ne dafa ñëw ci jumaa ji fekk imaam di julli ba julli gi desul dara, bi maanaam ba mu ñëw dafa fekk imaam ci rukon, maanaam fekk imaam siggi ca rukon bu mujj ba, kon kooku amut ci julli gi dara. Kooku bu imaam sëlmalee day jug julli tisbaaram, waaye du tee nag bu dikkee day ànd ak imaam, ànd ak moom ba imaam sëlmal mu jug daal di julli tisbaar. Ne bu fekkoon ne sax fekk na ca benn ràkka moom, kon bu boobaa am na ci julli jumaa gi, kon bu boobaa bu jugee benn ràkka rek lay fay, waaye ginnaaw fekku ca dara moom day ànd ak imaam rek, bu imaam sëlmalee mu jug julli tisbaar. Wallahu taala alam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laajte ndax waxtu wi imaam di xutba dagan na ngay dox ci diggante sàppe yi.
Alhamdulillah. Mu ne ndax waxtu wi nga xam ne ci la imaam di xutba dagan na ngay dox ci biir sàppe yi? Waaw, loolu dëgganut. Waxtu wi nga xam ne maanaam imaam a ngi xutba, booy dox ci biir sàppe yi di jégget, loolu dafa xaraam. Waaye amaa nag bu fekkee ne da nga bëgg a toog nee di aw ci diggante sàppe yi, xam ne doo jéggi benn sàppe, loolu moom mën naa ne mën ngaa aw ci nii, boo demee ba fi sàppe gi def nga defaat nii, waaw loolu mën naa ne. Waaye bu fekkee moom jéggi sàppe yi jéggeet moom loolu dafa xaraam, sañoo ko. Wallahu taala ahlam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laajte ndax waxtu wi imaam di xutba dagan nag nga nekk fi di waxtaan di wax wala ngay tere kenn muy wax.
Alhamdulillah. Mu ne ndax waxtu wi imaam di xutba dagan na ngay wax, loolu dëgganut. Junjoon nañ ko léegi. Saa boo xamee ne imaam mi ngi xutba dëgganut benn yoon ngay wax, baa ngay tere kuy wax, baa nga koy kobas naan ko noppil, baa yu demee noonu, loolu lépp sañoo ko. Saa boo xamee ne imaam a ngi xutba moom yow sañoo tere kenn naan ko bul wax dara, wala kenn di wax nga koy xaañu xeer sax di koy wan ne ko waroo wax noppil ak yooyu, loolu lépp sañoo ko. Lépp loo ci def rek jàppal ne dafa xaraam. Waaye amaa nag nekkul ne sëg julli ajuma moom yàqu na, daa fekk ne kay tiyaabay ajuma ja rek nga ñàkk, waaye sëg julli ajuma moom yàquwut bañ naan la soo paree na nga julliwaat tisbaar. Déedéet, soo paree doo julliwaat tisbaar, waaye nag tiyaabay ajuma ja moom ñàkk nga ko. Wallahu taala ahlam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi ba tey day laajte lan mooy ngantul ajuma.
Waaw, alhamdulillah. Mu ne kii dafay laajte lan mooy yan mooy ngant yi nga xam ne mooy ngantal ajuma. Waaw, julli ajuma kat junjoon naa ko léegi, dafa am ay ngant. Léegi nag ngant yi nga xam ne boo ko amee maanaam julli gi wàcc na la, maanaam julli ajuma waratu la, ay ngant yu baree bare la. Waaye daal bi ci njëkk mooy jëmbi yow nga rafle.
Bu fekkee ne da ngaa rafle ba amoo loo sol, baa sax am nga la nga sol waaye boo ko solee maanaam lu xeebu la lool lool fa say moroom, kon maanaam julli ajuma wàcc na la. Bokk na ci ngànt yi daal nga rafle ba amoo loo sol, boobaa julli ajuma gi dalay wàcc. Ak nga am sab jege ñaale bu tawat, bu fekkee ne da nga am jege ñaale bu tawat ba sonn lool lool, ak donte sax agut ci waaja dee, waaye bu fekkee ne tawat na ba sonn lool lool nga yor ko, julli ajuma dalay wàcc. Waaye bu fekkee ne sax am nga ku ko yorit teewut, bu fekkee ne sab jege ñaale la, lu mel ne sa baay wala sa yaay wala sa doom wala sa soxna wala sa xarit bu la sës lool lool, julli ajuma wàcc na la. Ba tey bokk na ci koo xam ne dafay maanaam xaar am néew boo xam ne màndargay faatu dafa feeñ ci moom, mu koy xaar ngir bu paree mu waajal ko ak li ñu war a def ci néew yépp mu def ko, kooku it julli ajuma da koy wàcc. Waaye bu fekkee ne nag dañoo bari moom, ñenn ñi mën nañoo dem julli ji ajuma rek, ñenn ñi taxaw waajal koog yooyu, waaye dañuy bañ ñoom ñëpp rek jël seen yitte ji def ko ci waajal néew boobu. Kon koo xam ne day waajal am néew di xaar bu faatoog yooyu mu def li war ci moom, kooku julli ajuma da koy wàcc. Ba tey bu fekkee ne ban bi dafa bari ba nga xam ne booy dox day sumi say dàll ak yu demee noonu, julli ajuma dalay wàcc. Wala muy taw taw bu baree bari ba nga xam ne booy dox faw da ngay seelu baa nga tooy, kon bu boobaa it julli ajuma dalay wàcc. Wala nga tawat, mooy li ma junjoon sànq, mooy nga tawat. Bu fekkee ne da ngaa tawat ba nga xam ne mënoo julli ji ajuma, wala sax boo demee kon di nga ci am coono bu méttee méttee métti, kon boobaa julli ajuma gi dalay wàcc. Wala sax ba tey mu leer la ne boo julli ji ajuma danañ la duma, te duma yañ lay duma du lislaama ko tëral, dañ lay duma ci tooñ rek, wala danañ la tëj, kon bu boobaa julli ajuma day wàcc. Waaye bu fekkee ne koo xam ne dafa amee bor, xam nga ne lislaam dafa wax ne nit bu amee bor te ñu xool saahiram ñu yaakaar ne kii kan mën naa fay, kon bu boobaa te dañ koy tëj xool ba xam kii dafa nangu ta fay wala Yàllaa ko suturaal rek. Yow nag bu la leeree sa jëmm ne ëmma lu ma fayee, maanaam Yàllaa ma suturaal nii rek, te su ma demee danañ ma tëj, kon jamono jooja julli ajuma wàcc na la. Wala bi ci topp mooy mu màgget, bu fekkee ne dafa màgget it julli ajuma wàcc na ko. Ba tey bokk na ci koo xam ne dafa lekk lenn loo xam ne dafa am xet gu naqari, lu mel ne laaj, soble ak lu mel ne ay xeeti tux ak yooyu, xam ne moom ba mu koy def jublu ci dara, dafa jàppoon ne maanaam xet gi dana gaaw a sàlli, fekk xet gi sàlliwut. Bu demee ba julli ajuma jot te fekk xet ga sàlleegut, kon bu boobaa julli ajuma da koy wàcc. Waaye bu fekkoon ne da koo lekk ngir bëgg ne julli ajuma damay wàcc, kon bu boobaa julli ajuma du ko wàcc. Dañ naan ko fexeel ba xool noo def ba mu dañ rek, maanaam bu dee tux mi la, bu dee laaj bi mu lekk lu mu ci mën di doon, dañ naan fexeel ba xet gi dañ. Bu fekkee xet gi dañu dit, dañ naan ko faw rek da nga julli ji ajuma. Bu demee daal di beru, bañ a lor kenn kenn, bañ a lor kenn. Bokk na ci it lii tax julli ajuma wàcc la mooy nga bañ a lor nit ñi, mooy nga amee lu mel ne gaana wala benn tawat boo xam ne day wàlleeg yooyu. Kon bu boobaa boo demee julli ji ajuma mën ngaa wàll kenn, kon julli ajuma jamono jooja wàcc na la. Wala sax nga gumba, liñ naan gumba, gumba bu la dalee te amoo ku la womat, bu boobaa julli ajuma wàcc na la. Bu fekkee ne amoo ku la womat, waaye bu dee am nga ku la womat ak donte sax dalay fayu, donte ki lay womat dalay fayu te fayu ga diisut, kon bu boobaa julli ajuma wàccu la. Waaye bu fekkee ne amoo ku la womat baa ka nga am lam lay fayu daa diis, kon bu boobaa julli ajuma wàcc na la. Waaw, wallahu taala ahlam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laajte maanaam imam bu taxawalee julli, ndax kon sàpp yëpp dañaa war a jàkkaaroog moom, wala sàpp gi ci kanam dong moo war a jàkkaaroog moom, wala déet?
Alhamdulillah, mu ne dafay laaj ba xam imam bu commencé xutba ndax sàppe yëpp dañoo war a wëlbatiku jàkkaarloog moom, am bi ci kanam rek. Waaw, bu dee imam commencé naa xutba moom, Ñépp dañoo war a wëlbatiku jàkkaarloog imaam. Ak doonte sax dañuy wax ne ak doonte sax gisoo imaam wala déggoo imaam, ak doonte sax gisoo imaam teewut da ngaa war a xool na imaam jëm nga fexe ba jëm noona. Waaye moom faw faw rek da ngaa war a jéem a fexe ba jàkkaarloog imaam. Sàppe yépp daal kon ku ci nekk ak foo mën di ne, ak doonte gisoo imaam sax, war ngaa jéem a nattale na imaam ne nga jàkkaarloog moom. Wallahu taala ahlam.
Jazakallahu xeyran. Mbokk mi day laajte, nee na bu fekkee ne ab dëkk dañaa amoon jumaa, jékki-jékki rek tabaxaat beneen jumaa, ndax kon boobaa dañuy bàyyi jumaa ju njëkk ja dem ci jumaa ju bees ja wala déet?
Alhamdulillah. Mu ne bu fekkee ne ab dëkk dañoo am jumaa, jumaa ju yàgg, ñu dem ba si yàgg tabaxaat beneen jumaa ju yees, ndax dañuy dem ca jumaa ju bees ja bàyyi ju màgget ja? Waaw, bu fekkee ne jumaa moom ab dëkk sañu ñoo tabax ñaari jumaa, bu fekkee ne ngant waralu ko. Bu fekkee ne dëkk ba dafa bari nit ba xëj ñu ci benn jumaa ak yooyu moom, boobaa daggan nag ñu tabax ay jumaay jumaa jumaa yi lim. Waaye bu fekkee ne ngant waralu ko, boobaa sañu ñoo tabax ñaari jumaa. Bu fekkee ne nag dem nañ ba tabax ñaari jumaa yi, comme jumaa ju njëkk ja indiwaat nañ jeneen jumaa ju yees, kon bu boobaa doo sañ a dem julli ji ca jumaa ju yees ja, lu may jumaa ju njëkk ja dafa xat, wala sax nit ñi dañoo tong jumaa ju njëkk ja, xam ne kenn juleetu fa. Bu fekkee ne kenn juleetu fa, juleetuñu fa waxtu yi, kon bu boobaa da nga sañ a dem ca jumaa ju yees ja. Waaye daal lañ cay bañ mooy ñu bëgg a bàyyi jumaa ju njëkk ja di fay jullee waxtu yi juróomi ba noppi bëgg di julee ca jumaa ju bees ja ajuma. Déedéet. Bu fekkee ne nag dañoo bàyyi jumaa ju njëkk ja juleetuñ fa dara moom, kon boobaa danañ mën a dem julli ji ca jumaa ju yees ja. Wallahu taala alam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laajte ban lim si lay juma aj julli ajuma di fasoo, ban lim si lay juma julli ajuma di fasoo?
Waaw, lim bi nga xam ne ci la julli ajuma di fasoo mooy ni ma ko waxee woon sànq, maanaam bu fekkee ne jëmmi juma bala ñu koo tabax, jëmmi jumaa ji bala ñu koo tabax, faw dañuy am mbooloo mu doy moo xam ne lépp luñ bëgg danañ ko mënal seen bopp, xam ne ku niñ koy waxee ne bu leen seen noon songoon sax danañ leen mën a delloo ginnaaw ci lu dul maanaam ñuy wutaat kenn ku leen ciy jàppale. Ba tey ñu doon ñoo xam ne dañoo yéenee sax di wëy, bañ a doon ñoo xam ne dañuy dëkk fii comme ni ko pël yi defee di mbàngaan, xam ne fu ñax mi bëree ndox mi rek foofu la ñuy dem. Ñooñu kon luñ bëri bëri ci bërëb duñ fa sañ a tabax jumaa. Léegi nag ginnaaw bi nga xamee ne tabax nañ fa jumaa ba noppi, waaw kay, boobaa mbooloo mi donte tasaaroo nañ sax, la fa des bu matee 12 nit ak imaam, julli ajuma war na leen. Bu fekkee ne mën na 12 nit ak imaam muy 13, kon boobaa julli ajuma war na leen. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne 13 lañ, buñ doon julli ba si yàgg sax kenn tojle, kon boobaa seenug julli ajuma yàqu na. Wallahu taala ahlam.
Jazakallahu xayran. Kon loolu moo fi ñëwoon si ay laajte. Jërëjëf sëriñ bi, laaj leer na lool lool lool. Yal na Yàlla yokkal xam-xam bu bëree bëri, defal ko mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi sàkku xam-xam ci daara ji rek. Jërëjëf.